Daleen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kabir TV. Xibaar yi dañ koy door ci fitna bi dox diggante Hamas ak Israël. Naka noonu l'armée bu Israël jot na bombardé niki samedi bi bande de Gaza, mu daal di toppalante 2 fan, maanaam aljuma ji ak samedi bi nag l'armée bu Israël daal di wëyal ay bombardement gannaaw bu ñu jeexalee trêve bi. Trêve boobee sax moo daal di tax ñi daal di libéré ñenn ci otage yi ak it ñi daal di amal ay ndimbal ci lu mu gën a gaaw jëmale ko ca bande de Gaza. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seeni bakkan mi ngi woy di gën a bëri. Su fekkee ne l'armée bu Israël day wax wàllub objectif, maanaam mbébét, lu ci gën a bëri ci ay daluwaay nag yàq nañ leen yàqeet ca complexe bu bees bu nekk ca ville Hamad. Foofee nag ay téeméeru njaboot ñoom ñoo daal jógee ca botu gànnaar daal di uti ji fa. Diggante aljuma ak samedi lu ëpp 200 doomu aadama jot nañu ñàkk seeni bakkan ci bile fitna. Dañuy desandi ba tey ci lu xew diggante l'armée Israël ak Hamas. Ci noone njiital réew bu France nag niki samedi bi ci kanamu taskatu xabaar yi laata muy jógee ci COP 28 ca Dubaï ngir dem ca Qatar, Emmanuel Macron nag jot na amal ay waxtaan ak ay dirigeants arabes yi nga xamante ne jot nañ fekkee boobule daje bu yaa. Si noone sax président Emmanuel Macron mi ngi ñaan Israël mu daal di xam solo su lii di cessez-le-feu, maanaam fetal bañ a takk ca bande de Gaza. Naka noonu kii di Emmanuel Macron nag jot na yëkkati ay kaddu jëmale ko israélien ngir rek xam mbébét ba nga xamante ne moom lañ am jëmale ko Hamas. Ba tax na sax mu daal di samp ab laaj rek moo di ne ngir xam rek lan mooy jeexal Hamas, ndax benn doomu aadama yaakaar na ne ni li mel mën na am. Mu daal si teg ni su fekkee ne mbir yi noonu la, kon guerre bi dana am ci diirub 10 at. Naka noonu président français bi lee bëgg na nag Israël daal di bàyyi xelam bu baax a baax ci civil yi nekk ca Palestine ci lu ñeel mbébét ba nga xamante ne moom la l'armée bu Israël bëgg a dëggal. Président turc di Recep Tayyip Erdogan nag niki samedi bi blank na appel administration américaine mi nga xamante ne sax dafa bëgg réew moomulee mu daal di dagg ay lien ak kuréel palestinien bi di Hamas. Tukki nemeeku ba nga xamante ne jot na ko amal ci ayubés bi foofee ca réewu ko Turquie, sous-secrétaire trésor bi ñu dénk wàllub terrorisme ak it intelligence financière daal dina xamal ne ni Washington jaaxle la def ci lien bu dox diggante Ankara ak Hamas. Football, final coupe du monde moyen U17 nag mi ngi am niki samedi bi yem ak 2 fan ci weeru décembre ca Surakarta te nekk sax ca Indonésie. Allemagne nag moom moo daal di jël coupe bi gannaaw final ba nga xamante ne dox na digganteem ak équipe bu France 2-2, 4 tirs au but à 3. Fii lañu yem ak yéen ci xibaar yi, di leen jaajëfal ci teewlu bi ak ci topp bi ci seen chaîne YouTube Kabir TV, di leen ñaanal jàmm ak salaam.